Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Am réew mu doom ya jàngul dana ñee moroomi réewam. Jànguleen te bàyyi fo mi, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy seetaan ci L'Islam TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañu ci seen émission Sunu Daara, dalal benn sëriñ daara boo xam ne am na liggéey bu rëy bu am solo bu muy def ci sàmmal ñu téere Borom bi subhaanahu wa taala, muy al ustaaz Ibrahim Kebe. Al ustaaz Ibrahim, ñu ngi lay nuyu, mbokk yi seetaan ñu ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Islam TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala kàddu gi fekk ñépp ci jàmm, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf oustaz ci ñaan yi ak nuyoo bi, macha Allah, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Oustaz, nga bokk ci sëriñ daara yi nga xam ne da ngeen a yore daara di jàngal ndaw ñi, di leen yar. Loolu bu yàgg ba léegi ngeen nekk ci di góorgóorlu. Ndax mën nga ñoo dellu sil ci turu école bi ak kañ la sosu ak fan la nekk ci biir Sénégal?
Alhamdulillah, cheikhana, école bi mu ngi tudd Noorul Huda, nekk ci Bambilor, quartier bu ñuy wax Medina, Medina Bambilor, mu dend ak école 2 ci biir Bambilor. École boo xam ne itam bu ràññeeku la ci dëkk ba, ci IEF Sangalkam la aju. Daara la joo xam ne daara alquran la joo xam ne ñu ngi ko sosoon 93, 92 la ñu Yàlla indi Bambilor, te déwén sañu sampo daara jooju di ca jéemantu, di ca nam nabi. Ñu demee ba 2004 nag lañ ci dugal français, mu def ko franco arabe ànd ak tahfisul quran bi. Am jardin d'enfants boo xam ne bu ñu reconnaître la ci ministère de Éducation nationale.
l'éducation.
Ok, loolu mooy daara ji nga xam ne moom moo teewal tey ay dongom fii tey.
Macha Allah, tabarakallah. Kon tur waa ngi noonu, Nuurul Huda. Moom nuuru rek, nuur rek doyoon na, muy leer gi nga xam ne tasaare nañ ko tey ci studio bi ak ci kanam mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi seetaan L'Islam TV. Waaye ñu yokk ci nag Alhuda. Yaakaar naa ne ku boole ñaar yooyu moom da nga defar lu bëree bëri ci réew mi, muy leer ak njub. Nga boole ñaar yi, yàlla na Yàlla def tawfiq te leer gi ak njub googu ngeen am yéene tasaare ko ci réew mi, Yàlla dimbali leen ba ngeen tasaare ko ci anam ga nga xam ne moo gën a rafete. Comme ni ko Oustaz waxee, daara ja mi ngi ko taxawal 93, mu nekkoon daara alquranul karim, waaye ci amélioration ak defaraat ak tatwiir jëm ca kanam, bi mu yegsee ci 2004 mu daal di ci yokk li nga xam ne mooy njàngalem franco arabe, wante itam di dalal ñi nga xam ne ñooy ndaw yi soog a sosu, commencé di leen sa li nga xam ne mooy seen mabaadi ud diin yi nga xam ne mënul ñàkk ñu xam ko ci diine, waaye itam ak ñu mënta ñàkk ñu xam ko ci seen réew, ngir mën a nekk ay nit ñoo xam ne dañ leen toqi ci yoonu njub, waaye toqi leen itam ci xam-xam bu leen may ñu mën a am influence ci réew mi nga xam ne fi la ñuy dund, muy jardin d'enfants boo xam ne tabaarakallah ministre de l'éducation nationale reconnaître na ko. Kon ñu ànd ak suñu donga yi déglu ay ayat ci alquranul karim, dellu siwaat ci waxtaan.
Madina Bambilor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العزم مني واستعل الرأس شيبا ولم أكن بدعاء رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf suñu donga yi ci jàng mu leer mu am solo moomu ngeen ñu dëgtal. Jërëjëf oustaz, loolu daanaka mooy tomb bi ma la bëggoon a laaj ci ñaareelu laaj bi. Mooy yan objectif moo nekkoon ci sa kanam jamono ji nga doon taxawal daara ji, ak nan la objectif yooyu màggee ba yàgg nga mujj dolli ci franco arabe ak jardin d'enfants bi nga xam ne moom nga ci yokk léegi. Daara ji itam ndax lépp internat la wala am na ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbisi wala déet?
Alhamdulilah, objectif bi nga xam ne moom lañ am, muy jubluwaay bi nga xam ne moom lañ amoon bi ñuy waaj a ubbi daara. Bi ci jiitu mooy ñu def suñu participation ci l'islam bi nga xam ne moom la Yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy daawa. Te daawa ku ko wax, wax njàngale, yee doomi aadama yi, xamal leen seen boroom, xamal leen seen diine, xamal leen itam li nga xam ne moom mooy seen yonent, yar leen itam seen wàllu àdduna ba du ñu nekk ñu yaafus, ñoo xam ne ñii dañuy nekk ñoo xam ne dañuy dimbandikoo société bi rek te duñu dimbali société bi. Ñu xalaat ci loolu, ci la ñu ubbee daara ji, jiital suñu njaboot lu mu tuuti tuuti, départ ko ci ay jafe-jafe yu métte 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 yoo xam ne yi wax dëgg Yàlla yu dinañ ci gën a yaatal ci kanam. Waaye loolu daal moo nekkoon jubluwaay bi, ba ëllëg am ay ndawi réew yoo ci réew mi, ay ndaw yoo xam ne ci daara ji la ñuy jaar ëllëg, du ñu ñeetaan waaye dañ leen di ñee.
Macha Allah.
Yitte boobu daal moo nekk yitte bi nga xam ne moo ñu poussé woon ñu daal di taxawal daara ji ñuy wax Nurul Huda ci Medina Bambilor.
Macha Allah, tabarakallah. Muy ñaari objectif yoo xam ne ëmb na léppi àdduna ak alaxira.
Dëgg la.
Musaahama fi nasri daawa al islamiya, participer ci tasaare wooteb l'islam bi. Tasaare woote l'islam bi wareefu la wu Yàlla teg ci loosu kenn ku ne ci ñun. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bay ci waaram ba jóge fi. Saxaaba ya mu tàggatoon ñu tasaaroo ci àdduna bi nekk ca loola. Ndonga ya saxaaba ya yaroon ñu leen di tuddee attaabi'oon, ñoom itam nekk ca loola. Loola lawtaan ba yegg si ci ñoom al imam Malik, ñoom itam ñu tasaare seen xam-xam ci àdduna bi yépp. Foo dem dégg ñu naan man Malik kii laa, imam Malik laay roy, kii naan Shafii, kii naan keneen, kii naan keneen. Ba diina ji yegg si ci yow, njub gi tegu ci sa loxo, yow lan nga def pour mën koo jotal beneen génération boo xam ne ñi ngi ci sa ginnaaw?
Macha Allah.
Loolu lu jar a bàyyi xel la, moom la oustaz bàyyi xel ba taxawal daara ji nga xam ne mooy Nuurul Huda, ñi di ko gis ni nekk fii ci Almadina ci Bambilor. Waaye itam sàgganeewul beneen côté bi, muy jàngal nit ki, yar ko ba mu xam diine, dafa war a am résultat bu mu def ci nit ki. Mooy lan? Mooy def ko koy jëriñ société am, def ko koy jëriñ société am, koo xam ne am na lu muy def ci société bi loo xam ne su fi jóge woon ñu ne ah diw de moo fi manqué, moo tax nangam manqué fi. Waaye doomu aadama joo xam ne day dund, su fi nekkee duñ yëg ne mi ngi fi, su fi nekkul duñ yëg ne nekku fi, kooku vraiment taxul ñuy wax ki yonente bi alayhi salaatu wasalaam di tiitaroo ëllëg yawmal qiyaam. Pour nag ñu mën a am doomu aadama joo xam ne su fi nekkee ñu xam ne mi ngi fi, su fi jógee ñu xam ne absent na, fokk ñu jaar ci yoon wi oustaz jaar, muy jàngal nit ñi, yar leen, yee leen, former leen ba ñu xam dëgg-dëgg wareef bi nga xam ne moo dox seen digganteeg lislaam ak wareef bi nga xam ne moo dox seen digganteeg société, te loolu di li tax Yàlla subhanahu wa taala andi leen fii ci àdduna. Oustaz, ci tënk rek, joxoñ nga ko sax, muy zuruuf situation yi nga xam ne moo nekkoon ci sa kanam jamono ji ngay taxawal daara ji fële ca Bambilor 93 ba ni nga yegsee ci 2004 bi.
Alhamdulillah, daara ku ko wax wax ay jafe-jafe, ndax loolu moom mooy tabian. Man dama daan wax ne ku yor daara te mënoo tëdd, jamono bi ngay tëdd ci guddi fekk dara newul sa poos, amoo dépense, te loolu terewulaa nelaw ba xaran, Soo ca yeggul doo mën a yor daara.
Macha Allah, tabaraka.
Li ma bëgg a wax mooy ñàkk du tas daara, rafle du ñàkk tas daara, xiif du tas daara, ñàkk jàng mooy yàq daara. Daara bu fa jàng nekkatul rek, daara ja daal di tas. Waaye jafe-jafe bu mu mën a àndal rek du tee mu mën a wéy, ndax sunu Borom tabaraka wa taala daf ñu bind ci coono. Te coono boobu, boo bëggee lu baax, foog nga sonn. Bi ñuy samp daara ji, jeune lañ, amuñu soxna. Ñu ñëw Bambilor, daanaka boobu xamuñu fa kenn. Bés bañ fay wàcc, def fa at, suñu xel ci nekk ci samp daara, waaye Yàlla teel ñu fa may benn buqa boo xam ne te mooy terrain boo xam ne ñoo ko moom. Ñu ne nag man bu ma amee terrain moom dootuma luye. Maa dugg ci àll bi ak samay gone, gor ay bant, defar ay case, néegi ñax.
Macha Allah.
Ca la ñu def sàkket suñu daara, ca la ñu nekk ba tey jii yëf ya soppi ko.
Macha Allah, tabaraka.
Ah, di daanu di jóg nag, di ci boole jaayantoog lu ne ñu koy def.
Macha Allah.
Ba daara ji tey, wax dëgg Yàlla, mu daal di soppeeku.
Tabaraka.
Jafe-jafe itam bokkoon na ci sax lu mel ni ay shayatin di ñu xupp ak loolu yëpp. Xëy na ku bëgg a sos dara moom di nga ci dajeeg yoo xam ne ay jafe-jafe àdduna la yuy jóge ci doomi aadama, waaye jóge ci shayatin. Lu ci nekk, incha Allah, jànkonte nañu ak moom.
Macha Allah, tabaraka.
Waaw.
Muy sosin wu metti, comme ni ko Oustaz waxee, ba daara ji yegg si fii ci tey ci anam gi ngeen di ko seetaane. Bëgg nañ mu jëm ci kanam, waaye nag dalal na xel, alhamdulilah. Loolu nag moo ko àdduna ñoo ànd, ni ko Oustaz junjee, ay jafe-jafe mooy tax nit ki mën a yegg ci ay résultats yu am solo yu toll ni yi Oustaz yegg si tey. Oustaz, dañoo baaxoo nag bu ñu présenté daara ji ba pare, ñu ñëw ci sëriñ daara bi nga xam ne moo ko jiite, moom it ñu présenté ko ba nit ñi nga xam ne ñooy seetaan ak ñi nga xam ne ñoo jël seen doom di ko teg ci sa loxo, seen xel mën a dal ci lan moo tax ñu war a mën a jël suñu doom di ko teg ci loxo Oustaz, yaakaar ci Alquranul Karim, yaakaar ci itam yarub lislaam. Buñ dellu si waatoon ci jaar-jaar yi al Oustaz Ibrahim Kebe, fan la jàngee, ñan ñoo ko jàngal, ak yan xam-xam mooy yi nga xam ne jot naa romb ci moom ba jamono ji mu yegg si ci taxawal daara, nan nga ñu koy tënkale?
Alhamdulillah, ni daara ji amee jafe-jafe, suñu njàngit noonu la Yàlla def mu meloon. Ndax dañoo juddu ci ñaari waajur yoo xam ne xëj na seeni loxo jotuloon seeni ginnaaw ci jamono boobu. Ñu ngi tudd Ibrahima Kebe, juddoo dëkk bu ñuy wax Jaxaaw Siin. Ku wax Jaxaaw Siin di nga wax dëkkub ceddo, dëkkub royaume. Ci biir bii a boobu nga xam ne mooy bii a ceddo boobu, ci la suñuy waajur nekkoon. Waaye Yàlla def leen ñu teel a bëgg diine, xam diine, nangu caa sonn, jël ñu yóbbu ñu ci daara joo xam ne yii mu ngi ci dëkk bu ñuy wax Njilaaseem. Sëriñ Aliou Dia moo ko yoroon, di doomi Ceerno Amadou Ba, Amadou Dia di moes, mook Ceerno Souley Dia nga xam ne Alaaji Malik ñoo leen seexal, yóbbuloon ci Siin. Ñu nekkoon dëkk boo xam ne ci Siin dëkk bu ràññeeku ci lislaam la. Ñu def fa naanam ay at. Ci loolu suñu papa jëlee ñu fa encore, dugal ñu ci arab boo xam ne bi ku ñuy wax Cheikh Omar Sall moo ko ubbi woon, di doomi Cheikh Maam Góor Sall, moom itam di muqaddam ci Siin. Mu amoon jamiya bu mag ci Siin boo xam ne bu siiw la. Ñun ci daara, ci école boobu la ñu fendee. Ñu def ko ay at, jógeeti fa benn jamiya boo xam ne ku ñu doon wax te mu siiwoon ci Sénégal, Aliou Ngouti Cissé bu Segré ko def fa beneen école arabe. Ca la ñu 81, ca la ñu amee, njëkk a amee certificat arabe. Bañ fa jógee nag, def fa 4 at moom it, jàll nag dem fu mel ni Saalum. Ci des nag di foraatu ci xam-xam fu ñu toll ci réew mi nag, jotuñu ko génn. Waaye li ñu jot a jàng, ñu ngi ko jàng ci Sénégal. Waaye nag ci barab yoo xam ne yu wuute la. Léeg-léeg ñu déggub sëriñ itam daal di dem fa toog fa diir, lu mel ni Kaolack ak yeneen dëkk. Su ko defee, incha Allah, ci la ñu ñëwee nag 92, ñu ñëw nag Dakar. Fi la ñu nag gën a fendee, ndax dañ di wax ne Ndakaaru moom dëkk la boo xam ne bi Loo fi bëgg rek te bëgg ko, di nga gis ñu la ci sut te ca laa ca biir lool, jàppalanteeg yéen.
lépp fi daje.
Bi ñu ubbee daara jiit taxut ñu yemale fa, waaye dañ doon gën di gëstu fu ñu toll. Ba fii ñu toll nii dañu ngi ci ay gëstu. Ci gàttal daal, Foofu lañ jot a jaar ci wàllu suñu Jàng.
Tabarkalla. Tabarkalla, loolu ku ko dégg xam ne tarbiwu na xam-xam, comme ni ñu koy waxee. Xam-xam da nga koy tarbiyewu balaa ngay nekk ab seexam. Doy na rek Cheikh Ibrahim Kébé wax ne mi ngi juddoo fële ca Jaxaaw Siin. La sakk ne gox yoo xam ne ak ceddoo tasaaroo na fa lool ak yeneen. Xam naa ne am na ñu bëree bëri ci nit ñi ñuy dégg dëkk bi ñuy wax Mbadat, te waykat yi sax di ko way Mbadantaan Mbadantaan, te bàyyi wu ñu xel ne dëkku ceddo la ak goxu ceddo boo xam ne yu saf xorom dafa daan am. Benn mbokk maa ngi ànd ak moom jaar bor yooyu, mu ne ma fii de bu tarat masaa jot, xalamkat yeeg riitikat yeeg gars yi buñ jaayee seen gerte fi lañ daan ñëw, ñu leen di xalamal, di leen di naan àjjana ak mbadat lu la dàqal, àjjana ak mbadat lu la dàqal, ñu naan mbadat waaye mbadat. Xam nga ko yaroo ci gox bu mel noonu, loolu rek doyoon na nga yaroo ci gox bu mel noonu, jóge fa jàng alquranul karim, jàng xam-xam ba taxaw samp daara. La sokk na loolu effort yu rëy rëy la, dolli ci itam nekk ci suuf ay waajur yoo xam ne yu néew doole la. Sa bëgg ak sa volonté rek mooy loo xam ne mën na laa pousser ba nga mën a dem fu sori, foo xam ne dana la may nga am xam-xam bu la may nga mën a toog tey di ko tasaare fii ci Sénégal, di jàngal ndaw ñi itam, di leen yar. Jazakumullahu xayran wa baraka fikum. Oustaz, dañuy faral di tooñee sëriñ daara yi ay bëri jaar-jaar. Jàng ci daara, jóge fii dugg ci njàngum alxo, njàngum xam-xam, comme ni nga ko nettalee léegi ba yegg si fi nga yegg si tey. Am na ci jaar-jaar yu bëree bëri yoo jaar. Ndax mën nga ñu tuddal yenn ci jaar-jaar yi nga xam ne romb na ci sa dund te marqué la, rawatina yoo xam ne ndaw ñi dinañ ci mën a jëriñu?
Waaye ci jiitu dey mooy ba ma gënee nekk tout tànk, samay moroom yépp Yàlla def ñuy jàng, maanaam njàngum français. Ci quartier bi ma dëkkoon ci Ngulangeem ci Jaxaaw, mën naa ne suñ génn kër gi dong moo doonoon kër goo xam ne gi waajur wa jël na doomam dugal ko daara. Loola moom marqué woon na ma lool ci jamono ji. Daanaa ñëw toog sama kanam papa, comme gone gu am aajo ci waajuram te rus ko, toog ci moom ba mu laaj la: "Ibrahim, loo soxla?" Ma ne ko: "Papa, li ma bëgg mooy dama bëgg nga dugal ma français." Ndax booba gis naa waa français yi ni ñuy civilisé, ni leen ni ñuy jàngee, ak man fa ma nekk na ma fay jànge. Ma jàpp ne daal sama papa xëy na xel mi daal dafa xamul jamono. Ma jàpp loolu. Waaye bu ko defee, ndeysaan, su ma koy wax damay bëgg a jooy. Sama góor gu baax ga, Cheikh Ali Kébé, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, day teg loxo bi sama bopp, masaa ko, masaa ko ba ca kanam, mu ne: "Brahim, demal nga jàngi rek, doo ko rëccu mukk." Ma itam ma daal di jóg dem. Loolu daf may rappel lool léeg-léeg su ma koy fàttaliku.
Taxawaay bu am
te di ko nettali samay gone, di ko nettali itam samay ñi may jàngandoo. Waaye lam ma doon wax, dama ko gis bu baax a baax a baax a baax. Tey jii ña nga xam ne ñooñ laa doon ñee pour wàllu foog ne ëllëg dinañ am lu ma amut, wala dinañ yegg fu ma yeggut. Tey bu ñu àndee daje, bu dee julli la, dañ mën a demal ci kanam, dañ mën a ñaanal. Te itam wax dëgg Yàlla, ku ci tajeeg man, li ci ëpp ci ñoom lay jóge ci poos di joxe, man maa koy génne.
Wàllu social itam.
Wàllu social moom kenn mënu ma ci.
Masha Allah.
Kon loolu alhamdulilah.
Xis boobu solo la, lu bu nuroog sama dund la itam. Ñun bi ñuy commencé di jàng école française bi, bu ñëwee sampu ca dëkk ba ñu nekkoon Touba, sama waajur dafa dugal sama mag mu dem jàngi français. Man mu bàyyi ma ci kër gi. Loolu nag naqari ma ba nga xam ne saa yuñ xëyee damay daw di njëkkanteeg moom di jëm ca école ba. Su ma demee ba école ba, sama papa yet lay yor, jëlee ma ca école ba, indiwaat ma ci kër gi.
Macha Allah.
Ba loolu dem ba jaaxal ma ba yàgg, daf daan wax nag: "Yow doo jàng français, yow doo jàng français." Ba mu yàgg ba ma xam ne damatuma, mu soog maa jël yóbbu ma ci daara ji, ma jàng alquranul karim. Gannaaw bi laa comprendre lu tax, comme sëriñam la ma tuddee Sëriñ Touba, yàlla na Yàlla yërëm ko, moo taxoon mu ne woon du ma jàng français. Waaye li ma jàngal comme yow itam, amul dara lu ma ci rëcc. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu fay ko. Wa jazakumullahu xayran wa baraka fikum. Kon ñu ànd ak suñu donga yi déglu ay ayat ci alquranul karim, dellu si waat ci waxtaan bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم.
Jërëjëf suñu donga yi ci jàng mu leer mu am solo moomu ngeen ñu dëgtal. Ñoom itam ci émission bi lañ bokk, ndax émission bi ñun sëriñ daara ji ak ki koy présenté ak donga yi ñun ñëpp ñoo ko bokk ak ñiy seetaan. Moo tax ñuy jox xale yi cër boobu nga xam ne am nañ ko ci njàngum alquranul karim. Sos ñu dellu si ci waxtaan wi jëm ci ñi nga xam ne ñooy donga yi nekk ci daara ji. Suñ bëggoon a xam sarte yi nga xam ne fokk nit ki remplir ko ngir dugg ci daara ji, nga tënkal ñu ko ak jamono ji tey ñaata ci ay donga ñoo nekk ci sa loxo di jàng foofu ca daara ji, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi wala ñëpp dañoo nekk ci biir daara ji, ndax am na itam ay étranger yeneen nationalité yoo xam ne yaa ngi leen yore ci biir daara ji.
Alhamdulilah, daara ji day fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla takku na ña nga xam ne ñoo fay jàngee. Am na nag ñoo xam ne comme niñ ko waxee dañ fa daaxili yi lañ, dañ fa nekk di fa fanaan, ñu yor leen di jàng seen lépp ne fa. Am ñoo xam ne it dañuy xëy di wàcc, am ñoo xam ne it demi pension la ñuy def, dañuy ñëw yendu fa ba ngoon jot ñu delluwaat seeni kër. Loolu nag fi mu nekk nii limu na, ndax dem na ba ci 200 dongo ak 8. Boo boolee ñëpp daal, boo boolee ñëpp. Su école ubbee nag dana koy lim bi da koy ëpp, ndax bu boobaa ñi nga xam ne dañuy xëy di wàcc day gën a bari. Daaw lim bi demoon na ba ci 300 ci année scolaire bi nga xam ne ci la ñu kiyee ba kon corona bi ñëw, ñenn ñi daal di toog, mu desoon fa ñi nga xam ne mooy classe examen yi. Ala kulli xaal noonu la ñu la demee.
Tabaarkalla.
Waaw, sart yi nga xam ne nag mooy sarti dugg bi ak la ñuy xam ne moom la ñuy faral di dimbalanteeg man bu weer dee. Bu fekkee internat bi la nga xam ne da ngaa bëgg a indi sa doom mu des fa.
Sart yi nga xam ne nag moom la ñuy remplir fayug weer bi moom ko ku yegg si dina mën a kii. Waaye nit ki bëgg a inscrire doomam lan la war a def, ndax day indi extrait, ndax day nangam, ndax day
Waaw, macha Allah. Waaw, sart yi comme ni ko école yëpp di defee rek, da nga bu fekkee da nga jóge ci beneen école, dinañ la jox certificat de scolarité boo xam ne bii danañu mën a orienté ci école ba nga jóge, ñu xam fa nga toll ak saw kii, donte dinañ def test bi ba pare bi itam, waaye loolu dana sart la ci. Nga indaale itam sa extrait boo xam ne bi moom ngay indaale. Matuwaay yi mooy say tëdduwaay ak yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo, bu dee jigéen, bu dee góor, ndax am nañ internat bi, am na góor, am na ay jigéen. Waaw, su ko defee la nga daan jëfandikoo yëpp ci ay pâte dentifrice ak say ya ngay solo, blouse, maanaam uniforme yi nga xam ne moom la ñu daara ji moom mooy moom la ñuy sol yëpp daal, yooyu di nga ko indi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, tabaarakallah. Kon ñoo ko déggandoo, daara joo xam ne su école tijjee, comme dafa am franco arabe boo xam ne day tëj, su école tijjee dana yéeg ba yegg ci 300 élèves ci diggante ñi jàng alquranul karim ak ñi nga xam ne ñi ngi ci franco arabe bi. Waaye jamono ji nga xam ne ña fa nekk ñooy ñi yittewoo jàngum alquranul karim, moo xam ñi loose la wala ñi nga xam ne dañuy jàng di ñibbi wala ñi nga xam ne dañuy yendu, toll ci 208 ñoo xam ne oustaz mu ngi leen yore ci biir daara ji, di leen tàggat, di leen yar, di leen former itam ngir ñu mën a liggéeyal seen diine, waaye mën a liggéeyal itam seen réew. Nombre ñi nga xam ne ñoom nga àndal di jàppalante ak ñoom ci liggéey bi, ci jàngale yeeg jàngalekat yeeg liggéeykat yeeg ñi nga xam ne ñoo lay dimbale ci waañ wi, ñoom itam fan la ñu toll?
Waaw, ñi nga xam ne nag ñooy soxna yi nga xam ne ñoo féetoo wàllu togg gi ak póot meeg ya ca aju, juróom benn lañ, juróom benn lañ.
Ñett ñi suñuy soxna la.
Tabarkalla.
Ñi ci des suñuy soxnay frère la ci biir kër gi, ci biir daara ji. Ndax daara ji dama faa nekk ak samay frère, kenn ku nekk yor soxnaam. Man it ma yor fa ñetti soxna. Ñooñu ñooy saytu wàllu liggéey boobu. Bu dee ca daara góor ñi nag, am na soxna soo xam ne mooy xëy di jël póot mi, di leen baleel, defaraat néeg yi buñ nekkee ci jàng ya njàng ma. Kooku nag moom dëkkut ci kër ga, waaye day xëy di ñëw. Loolu tax muy juróom-benn. Wàllu jàngale bi itam, bu dee xalqa jigéen ñi, ñaara fa nekk. Kenn ki sunu doom la, ci daara ji la jànge.
Macha Allah.
Kenn ki sunu rakk ju jigéen la, ci daara ji la jàng. Ndax xam ngeen daara jigéen dafa xaw a sensible. Foog nga seet ña nga koy jox. Sama doom ji leen ji fa nekk, Yàlla def na takkal naa ko soxna ba pare. Bàjjanam ba mu nekkal itam jigéen la. Moo tax ñu jël leen, tànn leen, taamu leen, féetale leen jigéen ñi.
Tabarkalla, macha Allah.
Wàllu fële nag nga xam ne moom mooy daaray góor ñi, Yàlla dafa dogal xale yu góor yi nga xam ne ñoo fa mokkale alquran, dafa bari ñoo xam ne bàyyiwuñ leen ñu ñibbi. Dañ leen a continuer dugal leen ci franco arabe bi, ñu nekk fa di jàppalanteeg jàngalekat yi. Jàngalekat yi nga xam ne nag ñoom la ñuy fay ñu nekk yor ko, ñaar lañ. Ñoom itamit kenn ki itam ci daara ji la soqi ko, fi la jànge alquran ba mokkale fi, ba takk soxna ba amul njaboot, waaye ba tey mu ngi ci daara ji. Moom moo ko beneen mbokk, ñoom ñoo féetewoo njàngaleem daara ji daal fi jamono ji.
Tabarkalla.
Waaw, noonu la demee.
Macha Allah. Kon muy mbooloo mu takku ci ñi nga xam ne ñooy yore toppatoo daara ja ci diggante fóot meeg togg gi ak jàngale mi ak tàggat ñi nga xam ne ñooy xale yi ak bàyyi leen xel. Sart yi nga xam ne yëpp oustaz sóoraale na ko ci, rawatina ci daara yi jigéen nga xam ne yenn saa yi nga dégg fa ay jafe-jafe. Kon jéem a tëj bunt boobu balaa ñuy am yoon ci lislaam ak waa alquran, loolu lu am solo la. Moo tax oustaz teg fa ñooñu nga xam ne ñoom la fa teg. Kon ñu ànd ak suñu donga yi ci njàngum alquranul karim, dellu si waat ci jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى فذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Jërë ngeen jëf suñu donga yi ci njàng moom solo moomu. Oustaz, kon ñu yegsi ci fi ñu tëjee buntub lu aju ci daara ji ak donga yi, muy nga jox ñu adresse u daara ji ak numéro téléphone yi, ak itam nga tënkaaleel ñu nombre ñi nga xam ne jànge nañ fa ba pare ak lan mooy seen activité yi gën a rëy yi nga xam ne ci la ñu nekk tey.
Alhamdulilah, daara ji mu ngi tudd comme niñ ko waxee daara Nuurul Huda. Ku bëgg a jokkoo ak daara ji, numéro téléphone yi ñetti numéro téléphone la. Benn bi Tigo la, mooy 76 532 18 02. Beneen bi numéro Orange la, mooy 77 545 99 91. Beneen bi Expresso la, 70 503 78 56.
Yooyu ñooy numéro téléphone yi nga xam ne mooy téléphone yi daara ji. Boo ci woo rek, Yàlla dogalee di nga ñu mën a jot.
Macha Allah, mi ngi affiché noonu ci écran bi, daara ji nekk ci Bambilor, Almadina. Kon képp ku bëgg a jokkoo ak oustaz wala nga am yéene ci dugal fa sa donga, nga jokkoo ak moom ci numéro yooyu, wala itam nga dem Bambilor Madina, soo laajte daara ji rek ñu daal la koy wan, muy daaray oustaz Ibrahim Kebe, tudd Nuurul Huda. Oustaz, ñaare damay faral di wax ne ku tudd daara tudd jafe-jafe. Loolu nag contraire li waroon a am la.
Dëgg la.
Ndax daara li muy xidmaal mooy alquranul karim. Alquranul karim jullit ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Jullit ñi nag Yàlla subhanahu wa taala jox na leen ci wërsëg lu mën a taxawu ay daara.
Dëgg la.
Kon suñu tuddee jafe-jafe mooy li warul woon a am loola mu am. Tënkal ñu kon yenn ci soxla yu urgent yi nga xam ne daara ji soxla na ko ak projet yu mag yi nga xam ne yaa ngi ko dëgmal ci sa kanam di ci liggéey.
Alhamdulilah, comme ni nga ko waxee seex bi, jafe-jafe daara neex naa wone fi nekk nii ci réew mi. Bi ci jiitu mooy daara ji, daara ju mën a doon, internat la wala daaray bay dundee mbaa daaray yelwaan, jum ci mën a doon rek, muskila ya ngay am mooy yittewoo ji nga xam ne moom la ko suñu état war a yittewoo dafa des. Te ku wax am réew, wax njiitu réew mu joboote mbooleem njobootug réew mi. Su ko defee daara yi bokk na ci seeni jafe-jafe fi mu nekk, dañ leen a boddi. Te itam cër bañ leen war a jox, joxuñu leen ko, ndimbal lañ war a def ci ñoom, defuñu ko. Société bi nga xam ne ci la daara yi nekk itam bëgg nañ lislaam lool, waaye réere li nga xam ne moom mooy njariñul daara yi, ba tax participation yi bañ ca war a def des. Parents yi nga xam ne itam aussi ñoom ñooy indi seeni doom ci daara, léeg-léeg jafe-jafe leen di tax a yóbbu seen doom, ba tax yitte jañ ca war a def duñ ko ca def. Ndax am na daara dañ ne ñetti dongo wala ñeent dongo fa nekk. Kii Yàlla dafa def waajur bi bëgg diine lool, islaam ñor ko, alquran ñor ko ci njobootam, mu indi fa doomam. Ñooñ nag dafa bariwut. Ñi ci des ñaar lañ ñoo xam ne way dencante lañ woon. Ba Yàlla def ñu tàqalikoo, xëccoo doom ja, ku ko ci jot rek doo ko mën a yoral sa bopp, nga daal di ko yóbbu ca daara ja. Kii nag doom ji dafa të, daa të, xëj na xel ma neexut ci njàng moom daan jàng ak ya ca des, mu ngi ko bëgg a të, mu ne xaaral mu yóbbu ko daara. Léegi nag daara war ñu waroon ko bàyyi comme moom mooy yarkat bi nga xam ne ku të moo ko war a mën a yor, ñu bàyyi te loolu të na ñëpp, të na sax état. Mu waroon koo bàyyi nag ak na muy yare, waaye mu koy fekk ca yarim googa nag di ko fa tegal ay conditions yoo xam ne conditions yooyu doy waar la, ba tax na nam ko bëggoon a yare sax dootu ko ñime, wala boog dootu ca taxaw. Ba loolu jafe-jafe la boo xam ne bu ñu nemmeeku la ci daara. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na ko Yàlla teggi. Jubluwaay maanaam projet nag yi nga xam ne projet nañ ko ci biir daara ji fi mu nekk nii, ay projet yu mag la, parce que comme niñ ko waxee, ndànk-ndànk la ñuy dugal français bi. Ndax rawda bi te moom mooy jardin bi, ci la CI génne ba tey ñu ngi toll ci six, cinquième. Ren amoon nañ 18 candidats yoo xam ne def nañ CFEE.
Macha Allah.
Yàlla def 11 yi ñoo jàll.
Macha Allah.
Mu des ya ca des. Ala kulli haal, place ba ci boppam melagul na nañ ko bëggee. Douche yaak ya ca ajoog, defaraat classe yi, table banc yi, dëkkuwaayu xele yi fële, ay matelas yu la ñu am, bu ñu amoon ay lal yoo xam ne yu baax la. Itam palaasu jigéen ñi it ñu ngi jéem a dale yenn yi, waaye ay zinc la ba des ba tey. Su ko defee yooyu yëpp ay itte la yoo xam ne dañ koy ittewoo ku ñu ciy jàppale ci daara ji. Ci wàllu dund nag, Yàlla subhanahu wa taala moom moo yor jaamam. Waaye itam dinañ koy soxla woo léeg-léeg. Léeg-léeg daara moom, comme ni ma ko waxee ca tàmbali ya, su fekkee ne yow sëriñ bi moom mën naa tëdd, maanaam mënut a tëdd te amul dépense te nelawut, bu boobaa bu ko dépense di teree nelaw, mënut a yor daara. Waaye daara moom ku ko wax wax maanaam dundub njaboot. Loolu daal incha Allah ci tënk ay mbir la yoo xam ne yenn gàllankoor la, yenn ay projet yu ñu taxawal la. Daara ji nag jur na ay daara, ndax fële ca Sànjara am na daara jum fa jur joo xam ne daara ja Daara ji koy fayal jàngalekat yooya. Ndax wàllu daawa la. Daara jooju itam tabax nañ fa jumaa, xale yaa ngi fay jànge. Ñu doon ko xëccoo nag ak wàllu yeneen i diine. Yàlla dimbale nañu ci ba alhamdulilah rabbil alamin. Daara ja mu ngay dox. Waaw, te daara ji moo ko jur. Lii bijji ci daara ji ca lay dundale daara jooju.
Ñaata ñoo fa jot a mokkale alquraanul karim?
Ci daara ji fii.
Ci daara ji,
waaw. Daara ji nag, comme xam nga ne yàgg naa sosu. Ñi fa jot a mokkale bari na. Alhamdulillah, bari na. Tënk nañ ci rek loo xam ne mat na 40. Ñoo xam ne ñii moom seenu mokkal wér na. Te itam ñu ci bari samp nañ daara. Ku ñuy wax Souleymane Ndiaye, Mauritanie la yor daara. Fa la mokkale. Jabaram fi la mokkale. Te itam ñoom ñaar ñoo seq daara, daa mel ni daara jigéen ak ju góor. Ku ci nekk yaa saytoo ba ca des. Oustaz Omar Sall ba muy ubbi daaraam, Yàlla dogal na suñu ñaari dongo ñoom la njëkk a jël. Ñu yoral ko daaraam. Kenn ki sax ber na daaraam léegi ba mu ngi yor daaraam. Am na ci daal wax dëgg Yàlla ay borom xam-xam yoo xam ne xëj na sax léegi tey ñooñu ëpp xam-xam. Ndax jóge nañ fi léegi dem jàngi bitim réew, dellusiwaat, te Yàlla dogal fii lañ mokkale ci daara ji. Naa ne suñ technicien bii sax defe naa ne xam na daara ji bu baax, ndax jaar na fa.
Tabaarkalla, tabaarkalla, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ci tomb yooyu nga xam ne oustaz jaar na ci muy yu am solo. Xam ngeen ne lépp luy éducation compétence la boo xam ne dañ ko dénk mairie yi. Waaye état bi mooy ki nga xam ne moo ko gàlloo, war cee taxawu mbooleem doomu réew mi. Te duñ bàyyi xel ne dafa nekk ci constitution Sénégal ne bépp nationalité sénégalaise nekk ndaw da nga am droit jàng ba kenn nga am 18 at. Kon nag waajur yi nga xam ne dañoo tànn seeni doom jàng alquraanul karim, seeni doom jàng franco arabe, état bi représenté ci mairie yi nga xam ne ñoo dëkk nekk ci gox-goxaan yeeg nit ñi, war nañoo bàyyi xel càkkutéef boobu nga xam ne am na ay parents d'élèves yoo xam ne moom la ñuy sàkku ci seen doom. Te loi réew mi dafa may parent bi mu jàngal doomam li mu bëgg doomam jàng ba kere xale bi di am 18 ans. Kon nag su fekkee dañoo bëgg suñu doom yi jàng alquranul karim, état bi war na am taxawaay bu fës boo xam ne dina ko taxawee ci daara yi ak sëriñ daara yi nga xam ne dañ koo wuutu ci compétence boo xam ne moom moo ko waroon a taxawee boppam. Beneen tomb bu am solo bi mu ci junj muy wàllu société bi. Société bi ma tudd léegi ne ay jullit lañu, te jullit ñoo war a sàmmal seen bopp téere alquranu karim. Ñooñu itam war nañ leen a wax am solo ak alquran ak wareef fi nga xam ne war na kenn ku ne ci ñun mu def ko digganteem ak alquran. La sokk ne oustaz, ku xool société bi ni muy doxee, opérateur économique yu mag yi nekk ci réew mi, ak nit ñu am solo ñu mag ñu fës ñi, ñu ci bëri. Boo nee benn, ñaar, ñett, ñeent, da ngay tudd ñaar ci ñoom ñoo xam ne ci daara la ñu jaar. Kon loolu wane na importance bi nga xam ne daara am na ko. Waxuma laa nag jàkka yi soo fa demee, daara yi, jàngukaay yeeg yeneen yépp, boo fa demee fekk fa ay sëriñ daara yoo xam ne bu dul woon ak ñoom yooyu du taxaw. Ñu leen di soxla ci ay bërëb yu bëree bëri. Kon loolu wane na am solo li nga xam ne mooy daara ak alquran ak ñi nga xam ne ñooy waa alquran. Waaye tabaarakallah, daara ju xam ne 93 lañ ko taxawal, 2004 mu dugal franco arabe, génn lu ëpp 40 ci ñu mokkal alquranul karim. Doy na benn, ñaar, ñett ñi nga xam ne tudd na leen ñu jàngee ci daara ji ba génn nekk ay sëriñ daara yoo xam ne ñoom itam ñi ngi tàggat ndaw ñi di leen yar. Loolu def na ay résultats yu rëy rëy yoo xam ne kenn du ko réere. Kon mbokk yi, ñun ñi nga xam ne ci ñun la Yàlla wàcce alquranul karim, sàmmloo ñu ko, te borom bi sax moo koy sàmmal boppam, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Kon nañu teg suñu loxo ci alquranul karim, ndax buy dem mën ñoo yóbbaale. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum anfusikum, nañu àndandoo jihaad ci yoonu Yàlla. Bu laajee alal ñu joxe ko, bu laajee bakkan ñu joxe ko, waaye en attendant laajaguñu bakkan, alal ji rek la ñu laaj. Ñu jàppale daara ji ci yi nga xam ne ay nécessité la yu taxaw ci kanamam, ñu kuule daara yi jigéen ñi ñëpp comme ni ngeen koy séene. Fii ñu jàngee itam franco arabe, am ay table banc yu yell ci njàngum alquranul karim ak français bi nga xam ne mooy moom la réew mi tànn muy suñu langue nationale, ak yeneen jumtuwaay yi nga xam ne yëpp dafay tax liggéey bi gën a rafet, gën a jëm ci kanam. Jullit ñi am nañu ko te laaj nañ leen ko, ngeen def ko fi sabilillah. Ku bëgg a jokkoo ak Al Oustaz Ibrahim Kebe, numéro téléphone yaa ngoogu nga di ko gis. Nii daara ji mel daal, bëgg nañu mu soppeeku, gën a rafet, gën a jekk, gën a rafetam, gën a jekkam. Dafay wane suñu taar ñun jullit ñi, dafay wane taarub li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala teg na ko ci suñu loxo, muy li gën a rëy te gën a kawe di alquranul karim. Oustaz, barakallahu fikum. Yàlla na Yàlla barkeel ci effort yi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci turu mboolem jullit ñi, di leen ndokkeel itam ci juhud yu rëy yi nga xam ne yéen a ngi koy def ngir sàmmal ñu téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon ñu déglu kenn ci suñu donga yi, dellu si waat ci kàddu gu mujj gi ñu yëkkatee jataay bi, insha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلوبهم مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf ci njàng mi, tabaarakallah, macha Allah. Man yenn saa yi da ngay xam xool ndax góor ñi ñoo dàq jàng wala jigéen ñi, macha Allah, njàng yëpp am na solo. Kon Oustaz, ñu jox la kàddu gu mujj gi ndax yegg si nañ fii, suñu techniciens yi dañu junjee ne waxtu bi léegi mu jeex.
Macha Allah. Alhamdulillah, jazakallahu xayran, ya Cheikh. Kàddu bu mujj bi mooy sant sunu borom tabaraka wa taala, di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala Islam TV, yal na ko Yàlla yokk. Yal na ko Yàlla gën a taxaw bu baax a baax a baax ba yeggale ko fu raw sax télévision yépp fa ñu yegg, mu féete mboolem télévision kanam, ndax njariñam dafa rëy, ndax moom moo jóg rek taamu li gën a rëy ci àdduna, te moom mooy Alquranul Karim, ngir feeñal ko, fésal ko, wane ko, wane importance am. Loolu kenn xamul njariñam nu mu toll. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal technicien yeeg ñi nga xam ne ñooy directeur, ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi yëpp, Yàlla may leen ak tal, defal ñu sutura, dàqal ñu lépp loo xam ne lii lu yàq la. Di dénk suñu bopp nag, di sénk suñu waa réew Alquran. Nañu ragal Yàlla, delluwaat ci li nga xam ne moom mooy njàngaleem Alquran. Li ci jiitu mooy nañ ko jàng, jàngal ko suñu njaboot, ndax kat yawmal qiyaam ki jàngoon Alquran, Alquran day ñëw di ko rammu. Te Alquran loo ca jàng rek, araf bu nekk sunu borom dina la fay lu rëy rëy rëy. Araf bu nekk di nga ci am 10 tiyaaba. Yawmal qiyaam nag bu ñuy duggi aljanna, sunu borom day wax waa Alquran ne ko: iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilatuka inda axiri ayatin taqra'uha. Loolu rek jar na góorgóorlu jàng Alquran. Te Alquran mooy njariñ li nga xam ne njariñ àdduna ak àllaaxira la, mooy leer gi nga xam ne mooy niital ab jullit mu cay jaar ba mën a mucc ci lépp luy ndogu ndog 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 ci biir àdduna ak bu mën a doon. Mooy li saafara itam xoli jullit yi ak yarami jullit, jëmmi jullit ci boppam, lépp shifa la moom Alquranul Karim. Alquran ruu la goo xam ne kii mooy dundal jullit, incha Allah. Kon ñu ngi dénk suñu bopp, di dénk jullit yépp ñu delloowaat jox Alquran àqam. Kon daal loolu la ñu amoon ndénkaan, incha Allah, loo xam ne dinañ ko mujj wax, di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf oustaz, jërëjëf suñu ndongo yi àndoon ak ñun ci njàngum Alquranul Karim mi. Jërë ngeen jëf yéen techniciens yi ñu doon jàppale ba émission bi génn ci anam gi mu génne. Jaajëfate yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci L'Islam TV. Ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di dellu di leen gërëm, di leen jukkal. Li moo nekkoon seen émission Sunu Daara. Di mujjee kàddu gi nga xam ne oustaz moom la mujjee, muy ñu bàyyi xel suñu njaboot gi ci téere Alquranul Karim. Yàlla subhanahu wa taala lim ñuy laaj mooy njaboot gu baax, waaye laaju ñu njaboot goo xam ne gu tekki la, comme ni ko Sénégalais yi déggee. Barakallahu fikum jamian. Salaamu aleykum wa rahmatullahi.
Sama doom, dama la yónni ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom,